Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk àdduna, mbokk Sénégal, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi saxoo di safoo seen chaîne bi di Wachams TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen balu àq, di leen baal, di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Noonu it la ñuy ñaanee Yàlla mu guddal fan yi, ñaan ko mu wéral cër yi, waaye ñaan ko it mu yokk sutura bi, defar ñu teraanga àdduna, defar ñu teraanga alaxira. Di ko ñaan it ba tey mu sàmm ñu ci zahir, waaye également mu sàmm ñu ci baatin, macha Allah, taxawuñu waaye tamit làq ñu fu yàq eggul. Macha Allah, mbokk yi, mu mel ni dañuy ñëw ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ne macha Allah fas yéene leen di ko amal ay bés bu ne, maanaam semaine bu jot, ñu tuddee ko thème de la semaine, incha Allahu rabbi, boo xamante ni dañuy jël benn thème, ñu waxtaan ci, incha Allahu rabbi, def ci analyse, joxe ci sunuy point de vue. Bu loolu weesoo, dinañ ubbil ñëpp, incha Allahu rabbi, jox leen possibilité képp koo xam bëgg na ci intervenir, moo xam bu fekkee day woote wala mu envoyé ñu vocal ak bu mu ci mën a nekk rek, incha Allah dinañ ko jàllale ci semaine bi yépp ñu waxtaan ci. Mais laata loolu, chaque semaine bu ñu jëlee thème bi dañ ciy def benn analyse, incha Allahu rabbi. Tey nag mbokk yi, ñu fas yéene tàmbale ci li nga xamante ni dama naan bu société jage fa la jaare, waaye également bu société macha Allah yàqu it dama naan fa la jaare. Loolu nag buñ ko waxee mbokk yi, xel yi mën naa dem fu baree bari, lu ne mën nañ ko ci xalaat, waaye it ñëpp dina nangu ni bu ñu nee mariage automatiquement dinañ ñu ko nangul. Mbokk yi, mariage tamit nekk loo xamante ni géej gu yaatoo yaatu la, nit mën na ci duggee fu ne, waaw, mën na ci sóoboo fu ne. Waaye nag ñun dañ ci am loo xamante ni dañ ko remarqué, dañ ko seetlu, te yaakaar naa suñ ko waxee ñépp dinañ ñu ko nangul. Muy maintenant waxatuñ mariage, mais divorce la ñuy wax. Divorce yi nga xamante ni dafa précoce. Damay faral sax di ko léeb, di ko wax naan léegi fépp foo dem ñu jox la tàngal mbaa ñu jox la guro, ni la diw ak diw de lañ doon maye, lañ doon daganal seen diggante. Dañu seetlu ni bu dee ñetti tàngal lañ la jox, bala ngaa lekk benn bi bay lekk ñaar bay egg si ñetteel bi, soo moytul soo laajtee ñun la ah diggante boobu de mujj na tas. Te ñépp xam ni le mariage dafa nekk loo xamante ne lu sacré la. Léegi ñun ñuy laaj ana li ko waral, donte ni nag ñépp d'accord nañ ni nga xamante ni borom bi Yàlla subhanahu wa taala dañ naan sëy Yàlla mi ngi koy takkee ca aras, maanaam lu jiitu suñu juddu la. Noonu it la divorce tamit jiitu suñu juddu, mais buñ ko jëlee teg ko foofu noonu rek xëy na dañuy tëj débat bi, tey day xaw a yomb lool. Parce que borom bi Yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu defaree, defar ñu xel, maanaam jox ñu sunuy xel, boobu la wàccoog ñun. Donc lépp lu am rek war nañ mën a étudier ana le pourquoi, li ko waral. Li ko waral nag mën naay bari, mais dina am yenn yoo xamante ne incha Allah rabbi ñun dinañ ko seppi ci sunuy xalaat. Parce que mbokk yi dañ naan ñaara fi mën a am: tayeef wala loo xamante ni du tayeef. Tayeef bi nag dañ koy dàq, parce que pour man, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye lu nit sàggan sàggan, lu nit bon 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 bon, eggul si ni damay mariage pour temps bi ma, maanaam pour ma génnaat ci. Yaakaaruma ne kenn dina bëgg dugg ci sëy di ñaan Yàlla génn ci. Xanaa loo sàggan sàggan, loo bon bon bon, loo yées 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 ba mel ni man sax, doo ñaan Yàlla di dugg ci sëy di ci génn. Donc angle boobu dañ naan tayef moom munu cee am. Waaye nag tayef mën nañ ko tuddee, mën nañ jàpp ni tamit tayef mën na am si kaw ñu ni nit bala moo dugg ci sëy dafa am ay yoo xamante ni détail lañ ko mën a jàppee, te pourtant du ay détail yoo xam nit dafa war a sàmmonteel ba pare, da ko war a régler bien avant sax, en amont, maanaam bien avant muy dugg ci mariage bi. Muy loo xamante ni xëy na dañ ko soofantal léegi, wala ñu ñàkkal ko fayda, ñu baal ma ci kàddu gi, wala it ñu koy bañ di bàyyi xel. Te it muy ay éléments yu important ci mariage, parce que mariage nekkul tey kese.
Mais tey la, damay wax ne avant la, démb la, tey la ak suba. Képp kuy dugg ci sëy te bàyyiwoo xel démb, tey ak suba, yaa ngi ci erreur. Donc nag ñàkk a sàmmonteeg loolu, bu ci divorce amee mën nañ ni donc kon diwa ko tey. Donc tey bi foofu lañ koy waxee. Dama koy wax saa su ne, mariage dafa nekk loo xamante ni c'est sacré, lu sacré la. Mais sacralité boobu noonu dafa mel ni de plus en plus dañuy dem ba di ko soofantal, di ko, ñu baal ma ci kàddu bi, di ko ñàkkal fayda. Ba tey bu njëkk ba nit da nga ko daan gis, par exemple surtout sunu mbokku jigéen ñi fa laay gën a wax, moom da daan bu daan dem ci sëy, jàppoon na ni sëy génn ci sëy ba kooku defet la, maanaam gàcce lañ ko jàppee woon bu njëkk ba. Mais malheureusement léegi dafa mel ni du dara, dafa dem ba tu as l'impression que da nga naan tendance la sax. Da ngay gis ci jigéen ñi dañ koy wax fii daal ku la mën yor yor la, ku la mënta yor bàyyi la, njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujje. Waaw, bu la bàyyet nga am ku ko gën, wala soo ma bàyyet ma am keneen ku la gën, wala soo ma bàyyet am sa morom. Maanaam dem nañ ba tas nekkatul kersa, nekkatul gàcce. Bu njëkk ba pour nga gis ndiw ñu naan la kii de dafa génn ci néegu sëyam, dafa tas, c'est tout un problème. Bien vrai que fekke wuñ lépp, mais am na as tuut luñ ci fekk, waaye te mag ñi lañ nekkal te ñoom ñu ngi ñuy dee ci lu bari. Mais léegi loolu dafa mel ni amatul. Maintenant da nga naan principe bi, maanaam règle bi sax mooy lan? Mooy dugg ci say génn ci. Léegi ala kulli xaal lu ci mën a am, ñun ci kàttanu Yàlla li nga xamante ni jàppoon nañ ko noté ko, dañu ni li waral léegi divorce yu bari ci sunu xalaat bu gàtt mooy ni ñu fasee sëy bi déjà. Foofu lañ jàppee ni fa la erreur amee, fa la rëq-rëq am. Moo tax ala kulli xaal day répercuté wu ci biir mariage, maanaam dina ci impacté wu, dina ci feeñ. Li ma ci njëkk a jàpp muy dañu bàyyi listixaar ci mariage. Su ma nee listixaar nag, nañ ko déggee ci ñaari anam. Maanaam néew ma listixaar boo xamante ni sur le plan mystique lay nekk. Effectivement ça existe, tey lu jar a bàyyi xel la, mais dafa nekk loo xamante ni c'est pas absolu. Am na ñoo xamante ni xëy na gëmuñ ko, te bu ñuy wax nag dañuy wax loo xamante ni peut-être duñ ni dañuy am consensus wala boog dañuy yey ñëpp mënta nekk, mais dañuy wax loo xamante ni majeure partie bi en tout cas dinañ ko nangu, maanaam xel yépp dina ci dëppoo. Donc dafa am listixaar boo xamante ni côté mystique la, am beneen listixaar boo xamante ni du côté mystique. Listixaar côté mystique bi boobu la ñu xam la sëriñ di def, boobu la sëriñ di def, mais boobu duñ ci sori. Mais bala ma cee génn nag damay wax ni lu mata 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 bàyyi xel la, parce que ñun dañu am sunuy réalité, te sunu mag ñi kat baaxoo woon nañ ni bala ñu daan dugg ci sëy daan nañ ko xoollu ba pare, xool ndax ñaar ñi seen biddiw ànd na wala àndul, seen tabia ànd na wala àndul. Mag ñi de daan nañ koy def, te buñ ko daan defit daan nañ ci am ndam de. Buñ daan gis ni ñaar ñi seen wërsëg dëppoo na, seen biddiw ànd na, seen tabia ànd na, dañ leen daan boole ñu dem. Buñ gisee ni kat ñaar ñi ànduñ, dañ ci daan reculer. Tey mbokk yi loolu lu existe la, détail la boo xam dañ koy négliger léegi, mais pourtant ça existe de. Mais ñun duñ ci sori parce que gëm-gëmu doomu aadama dafa fort. Am na koo xamante ni gëm na ko effectivement, mi ngi koy def, il le fait, mais am na koo xamante ni gëmu ko, donc moo tax duñ ci sori. Ba ci jigéen ñi sax léegi effectivement da ngay gis sama morom yi, nouvelle génération bi et tout, dañ koy def. Mais gis nga moment bi ñuy dem di xoolu sëriñ bi sax ndaxam diggante bi ànd na wala àndul, di ko listixaarlu, te pourtant listixaar boobu yow mën nga ko sax defal sa bopp. Mais bu fekkee dañoo dem si sëriñ di ko def, ñoom li leen ci gën a yitteel mooy nang ma téyal diw, maanaam kii kat damay nekk ak moom, maanaam nang ma ko liggéeyal daal. Te foofu erreur la, dinaa ci ñëw. Lii tas sa yi si la bokk muy liggéey. Bala maa dem si beneen bi sax bàyyi ma wax ci mu leer, ñu jàpp ko après ñu avancé. Muy maa ko wax tey, gis nga képp ku liggéey ni takk ko, ala kulli xaal, képp ku liggéey ni takk ko, foo jaar ci tàqalikoo ngeen jëm wala sëy ba du neex, kooku moom bul sax sonn. Donc bu ñuy dugg ci sëy na nekk lu naturel. Mais ku mën mëne, moo xam muy góor wala muy jigéen, nga mën mëne takk nit ndax da nga koo liggéey, bul sonn, sëy ba bu demee ba ci biir du neex, parce que bis bu la nga def tojee jàmm dootul am.
Yàgg nañ ko, am na benn proverbe français sax bu koy wax ci côté guerre, ki nga xamante ne dafay régner ci arme, tôt ou tard tamit looloo ko fay fekk si. Donc képp koo xamante ni yaa ngi dugg ci sib sëy, nga négocier ak nit, waxtaan ak moom, naxtaan ak moom ba am ko, mu ëpp mujj nga liggéey nit jaar ci maamën ba am ko. Loolu nañ ci bàyyi xel. Des fois nit dina lay woo sax ngeen di waxtaan, mun la waa kii dama nekkoon moom yàgg ak moom nangam nangam, mais mu dem ba ci biir, waaw fayal naa ko sax jàng ak yëpp, mu dem ba ci biir léegi nangootul wax ak man, nangootul nekk ak man, bëgg a dem, ma bëggoon ku ma si jàppale. Ku ma si jàppale, c'est-à-dire nga liggéeyal ma ko la bëgg a wax. Peut-être des fois dooy mën di wax nit wala booy wax ak nit du la dégg, mais gis nga kooku képp ku ko def ak ku mu mën a doon, waxtaanal ak moom jëm, parce que dafa am loo xam dafa war a nekk lu naturel, surtout góor yaa war a nekk un gentleman, nga convaincre, c'est-à-dire pourquoi pas, mais ak wax, waxal ak moom, dalal ak xelam. Affaire yi tamit xëccoo la, nga xëccoo ko, mais aussi tamit na nekk ci yoon bu légal, bu légal. Mais nopp nit pour takk ko, encore une fois, ku ko def ku ne tôt ou tard sëy ba day tas, kooku man maa ko wax, te lu am la, ça existe. Nopp nit ba takk ko, ku la bëgg nag bokkul ak nag ki nga xam da ngeen bëggante, maanaam nga def si ñaan pour affaire yi gën a dëgër ngeen takk. Waaw, voilà, loolu moom je suis parfaitement d'accord, mën na nekk. Mais kii mu leer na li bëggul, wala ba ngay dem di indi jiixi jaaxa nga reyante ba nopp ko takk ko, sëy ba du neex de. Donc foofu entre parenthèse la woon, dinaa si gën a ñëw. Mais listixaar bi may wax dañ ko bàyyi, mooy li may wax encore une fois, ñaari niveau la. Bi ci njëkk bi donc moom laa wax, mooy côté sëriñ si ngay dem ñu xoolal la, wala yow nga defal sa bopp listixaar. Après du ñàkk buy jeex incha allah rabbi, fin bi dinañ si joxe yoon yoo xamante nit mën na ko defal sax boppam pour Yàlla wan la ndaxam lii dina baaxam du baax incha allah rabbi, su àndee ndogal suñu borom. Pour ñi ko gëm, ki ko gëmul nag dafa am bi nga xamante ni ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñëpp ci dëppoo. Listixaar mooy lan? Mooy nga xool, seet, seetantal. Ana lan ngay xool, lan ngay seet, lan ngay seetantal? Mooy ay différents comportements yu am si ku jigéen ki, wala ku jigéen ki xool différents comportements yu am ci ku góor ki bala moo dugg ci sëy. Comportement yooyu ngay xool, finalité am lan la, lan mooy objectif bi, lu ko waral lépp boo ko xoolee mbokk yi day delluwaat ci li ñu tuddee compatibilité. Maanaam kii est-ce que maag moom suñuy mbir méngoo na? Suñuy mbir nag ne signifie pas ay wërsëg ay non non, maanaam est-ce que mën nañoo def ci jikko, foofu laay wax. Moo tax compatibilité après fa lay ñëw, parce que dafa am lu olof di wax, dafa naan lëngoo koo yemool mbagg. Ci gàttal tey ñu baal ma ci kàddu gi, ñu baal ma ci kàddu, mais c'est juste pour nit ñi comprendre. Tey ab tungu ne bu naroon ni day lëngoog ak càkkaaba, problème day am. Moo tax dañuy wax nit ku ne booy tànn soxna wala ngay tànn boroom kër, na nekk sa nawle, maanaam na nekk koo xamante ni yéen ñaar yamoo ngeen, mën ngeen def. Mais am na koo xamante ni leer na ko xel xel ni ba muy dugg ci sëy, kii muy takk kat comme soxna, leer na ko ni kii saay du dem. Donc listixaar bi ci njëkk foofu la, muy compatibilité bi. Les compatibilité bi nag mbokk yi dafa am, comme ni ma koy waxee, ay détails yoo xam ne dañ koy war di bàyyi xel. Ki ngay takk ana mooy kan? C'est une très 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 bonne question boo xamante ni dañ ko war a poser, am réponse bi avant ñu ciy sori. Dama koy wax tamit beneen bi muy li gën a tax sëy yi léegi dematul mbokk yi, xam nga muy lan? Cat. Majeure partie sëy yi fi tas yépp avant ñu koo takk la tas te yëguñ ko, ndax cat da cee jiitu. Te nag maa ngi leen xamal benn affaire muy gis nga sëy boo xam dañ ko xutba ba pare mu doog a siiw, bokkul ak sëy bu siiw te xutbaaguñ ko. Di nga sëy bu ñu xutba ba pare mu siiw, pour nit liggéey ci jàpp, maanaam liggéey leen yàqal leen lu jafe la. Pour nit wax ci cat am ci lu jafe la. Gis nga xutba boobu noonu, c'est pas un acte gratuit. Li ñuy def noonu, boole leen imaam toog xutba leen, ñaan gañ fay ñaan noonu, loolu dafa jiitu, maanaam mooy laytaayu sëy bi. Moo tax mag ñi bu njëkk ba buñ daan def dañ lay yabal ci sa kër mbokk, par exemple sa kër bàjjan wala genre Nga dem fa xool, boo ñibbisee ba maanaam rendre compte wax ni gis nga wala et tout. Gis nga balaa mbir mee siiw sax, la plupart day fekk ni fas nañ ko ba pare. Bu njëkk ba da nga daan jékki-jékki ñu ne ñu ñëw ni la ah may nañ la sa doom, maanaam sa doom baay diw, wala may nañ la sa doom bàjjan diw, wala ñu ne la may, maanaam moo xam ci mu valable ci ku góor ki wala ku jigéen ki. Juste pour dire que ni même bu fekkee loolu mënatul a am, mais jamono ji nañuy moytandiku ni bala ñoo takk àdduna bi yépp yëg ko. Mais malheureusement, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Mariage bi dañ koy téye jàpp ko lu mot 6 mois wala 7 mois, ñu yëgal ko àdduna bi yépp. Léegi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy def ay genre audio, def ay wala vidéo montage, voilà le jour tant attendu entre monsieur X et madame X, voilà mariage bu ñuy célébrer fële ca maanaam dëkk Samb wala dëkk Sangam, jour temps lañ koy, maanaam àdduna bi ñépp yëg nañ mariage bi bien avant le jour J, bien avant sax ñu ciy ñaan, ñépp a koy yëg, ñépp nga catu sa bopp. Ñu ne waa déet, jour mariage bi jot, li may wax xale yu jigéen ñi léegi, loolu dinaa ci ñëw ci objectif yi après. Ñoom it yàkkamti nañ jour mariage bi jot ba ñu taf seen maanaam sol seen yére yu weex yooyu, def ci ginnaaw bi décoré ko, def ci xuma Mrs lan rek statut, ñépp yëg Mrs nangam, Mrs nangam, Mrs na sa cat bi di gën di ñëw rek, di gën di dugg rek. Te it ma koy wax saa su ne, gis nga yow miy takk ku góor ki, moment bi ngay jël soxna, mais am na ñoo xamante ni bëgg nañ la soxna si ngay jël tamit moment boobu noonu, am na ñoo xam ne tamit bëggoon nañ ko. Ñooñu noonu teel a yëg bi ñuy teel a yëg mariage bi, mën nañ nekk rancunier yoo xamante ne da leen di jaral sax ñu jug def ci. Am na ñoo xam ne da leen di jaral ñu jug def si, mais bu fekkee xutba bi tàbbigul, ñoom si lañuy ëpp chance pour atteindre seen objectif que bu xutba bi tàbbee, maanaam bu ñu selee lien bi ba pare, boobu peut-être seen chance mën na ndaw. Mais nag bokkul ak ku jigéen ki nga xamante ni boobu tamit dafa bokk ci condition yi nga xamante ni mooy tax léegi sëy yi fragile. Ku jigéen koo xamante ni am na 117 góor, jàpp leen lekk leen ba ñu set wécc, te leer na leen ni bugguñ kii, duñu sëy ak moom. Àq boobu tamit nga koy lekk, nga yaakaar ni yow di nga ñëw après nga sëy tranquillement, day yomb, mënta nekk. Gis nga am na loo xamante ni Yàlla day xaar ba ëllëg mu àtte ko, mais am na loo xam borom Yàlla subhanahu wa taala fii la koy àttee, te bokkul aussi boo duggee sa biir bàmmeel. Moo tax jigéen ñi, c'est-à-dire que dañ koy fowee pour ñoom mbaraan lekk xaalisu nit noonu. Suñu xamoon risque yi ci nekk, wallahi wal quran azim, suñu xamoon risque yi ci nekk, un franc wu góor duñ ko lekk bu ñu buggul. Mais tu le fais di ci vanté wu sax nag, di wane ne que ni da ngaa bëri copain, dañ lay defal lii, dañ lay defal ça. Moment bi ñu koy def, yow en âme et conscience leer na li kii buggoo ko, doo sëy ak moom. Bokkul ak nag ki nga xam ne da nga ko bëgg mu lay defal, loolu c'est autre chose. Mais ngay lekk dërëmu ma Sàmba, ma demba, ma Paate di ko lekk. Bien vrai que góor gi nag am na part de responsabilité foofu, mais bi jigéen ñi laa gis nga loolu ngay lekk, jàppal ni tooke la ci sa biir bi. Non seulement bis boo amee borom kër, am na sax jigéen ñoo xam looloo leen dëj, lekk gi ñuy lekk moo leen dëj ba duñu am borom kër. Waaye ki ci am borom kër tamit na la leer ni tooke la goo xamante ni tôt ou tard da lay rattraper ci sa biir ménage, doo ci am jàmm, doo ci am salaam de. Waaye également tamit tooke la boo xam jiital nga ko ci sa biir ba ci sa doom bi ngay amee ëllëg, yaa ngi koy tooñ te yëgoo ko. Doom bi dugg ci sa biir bi, yaa ngi koy tooñ te yëgoo ko. Kon lu mat a bàyyi xel la. Sama mbokk yi, sama rakk yi, sama xarit yi, nañu moytu xel bu baax a baax ak sama mag yi. Lekk dërëmu doomu aadama mu ñaq bëgg la, nga jaral ko lu ne, mu lay financer di la def. Au moment où mu koy def, yow sa intention mooy que ni dama koy lekk, waaye am naa beneen Ibrahima Ndiaye ci côté bi wala Serigne Ibrahima Diagne ci côté bi boo xam moom laa bëgg. Même Ibrahima Diagne boobu ngay jël après xaalis bi di ko joxaat tamit, am na lu muy def ci moom sans pour autant que ñëw bàyyi ci xel. Donc cat macha Allah day ñëw foofu. Beneen bi tamit ñu seetlu ko muy, xam nga su ma waxee siiwal bi dafa bokk ci condition yi nga xamante ni mooy tax sëy am, mooy bu ñu takkee ba pare ñu siiwal ni diw ak diw may nañ leen, mais loolu après la. Mais bu jiitoo rek erreur am na, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga tey xam naa kenn du ko nangu, mais li gënoon mooy te seetlu leen ko bu baax a baax, mariage yi nga xamante ni da ngay jékki-jékki ñun la ah diw de dañ demoon waxtaanee rek ñu maye ko. Gis nga kooku noonu di nga gis ni société bi après dañ koy ŋaañ ñi moom de kenn defalu ko dara, Mayuñ ko sax tus, dañoo ñëw rek xalab ko. Yow nit ak noppam nga jël ko rek di ko xalab nii di ko may, moom de moo yàkkamti woon sëy, moo yàkkamti jëkkër. Moment boobu société bi dina la xarab, mais buñ demee ba ci kanam société bi yow lay tagg. Contrairement ak ki nga xamante ni ñu ngi dégg ñu ni dañ lay jox dot 10 millions, ñu jox la 4x4, jox la ay parure or, et cetera et cetera. Mbokk yi, seetlu leen sëy boobu la plupart du barkeel. Déedéet, non, li ma wax nag néew ma par force du barkeel, mais la plupart, je dis bien la plupart, parce que nekkul bon. Ndax góor nag wax dëgg Yàlla lépp loo defal sa soxna, ah mbokk yi, xeeb ko, mais li ci gën mooy bu ko fësal, jarul fësal, parce que cat dafa sew. Te li may wax saa su ne rek, li gën a bon ci àdduna mooy nit kuy catu boppam, waaye tamit kii catu mariage am. Yow yaa yàq sa mariage sans pour autant nga rendre ci compte. Bokkul ak keneen di la catu, bokkul. Tey doon naa ko wax, ñu bari bu ñuy dem di liggéey mbaa di ñaanu ci cat, dañuy ñaan cat boo xam dafa jógee extérieur. Dama naan cat extérieur dafa am ak cat boo xamante ni c'est intérieur, maanaam yow si yow la jóge. Cat nag extérieur bi la ñuy jéem a faj, bàyyi bi nga xamante ni mu ngi jóge ci yow. Moo tax nag pour nga am ci résultat c'est tout un problème, parce que bële dina dañ, mais bi nekk ci yow moo dul dañ, parce que bàyyi woo ko sax xel. Léegi nga dégg ni may nañ 10 millions, jox nañ ko oto, jox nañ ko, jox nañ ko, jox nañ ko. La plupart sëy boobu du barkeel, la plupart du yàgg. Loolu mën naa leen bàyyi ngeen seetal ko seen bopp, ku ne mën na ko xoolal boppam. Su ma juumul, bon naa ci bañ a dugg sax, mais bari na yoo xam mënoon nañ ci joxe ay exemple. Mais li may wax ba indi naa ko ci ndaw si nga xamante ni dañ ko maye sans pour autant que ñu jox ko lu dul jeex, mbaa ñu maye ko sans pour autant que ñu aviser ko 6 mois avant le mariage, ba nit ñi di ko waajal dugg fii génn fii. Ndaw soosu dañ koy xalab di ko xas, ma di ko xool maanaam benn bët di ko doyadal, contrairement ki nga xam nag voilà moom lañ jël maye ko lii ak lii ak lii, yéegal ko ba ca kaw, du sëy. Mais nag li la ciy génne mooy lan? Mooy il faut également ñu xam ni kuy dugg ci sëy ku ne da nga war a am objectif. Léegi nag objectif bi ñaar la, te dafa am lu koy déterminer. Ñaar ñi ñoo fi nekk. Am na koo xamante ni dafa dugg ci mariage parce que dafa jàpp ne c'est une obligation sociale. Am koo xam dafa dugg ci mariage parce que dafa jàpp ni c'est une obligation religieuse. Maanaam kii dafa dugg ci sëy parce que jàpp na ni société bi moo ko imposé, moo ko laaj. Maanaam dafa toll ci sëy, wala maanaam toll na ci atu sëy, maanaam xaritam ba mu daan àndal am na borom kër. Voilà, société boo tollee fii boo sëyul ñu jëm la baaraam tuuma, patati patata, ñu baal ma si kàddu gi, mais noonu la dem. Maanaam ki dafa sëy ndax daf ko war a def ndax société bi moo ko laaj. Kii nag moom ni non, damay sëy ndaxte lu borom bi Yàlla subhanahu wa taala farataal la ci man, daganal la ci man, kon dama kaa war a def. Léegi ñoom ñaar nag ku ci nekk da nga am ki nga war a rendre compte. Mbokk yi, problème mu sëyu jamono ji yépp foofu la déparé. La ma waxoon ca kaw yépp d'accord, mais fii la déparé, muy les objectifs ne sont pas les mêmes. Ki nga xamante ni société bi moo tax muy sëy, ko xam kan lay